Une référence pour la jeunesse. Wax nu aussi li nga xam ne nag moo di jaar-jaaram. Direct News yi mu ne scandale foncier, suite et pas fin, les villas des ministres vendus à Tahirou Sarr. Maanaam kër yi nga xam ni dañ ko taxawaloon ca jamonoy Ablaye Wade, Macky Sall ñëw àggale ko, mu toll woon ci 40 villas nekk fële nga xam ne nag moo di ca Mamel. Loolu yëpp dañ ko jël jaay ki nga xam ne nag mooy Tahirou Sarr. Nu njëkkee si Dakar Times. Dakar Times moom jàpp na ni ndaw ñi dañoo war a roy ci ki nga xam ne nag mooy Tahirou Sarr, comme ni mu ko daal di duppee une référence pour la jeunesse. Yow it, lan mooy doon sa jàngat par rapport ak parcours bi Tahirou Sarr am? Daanaka 2025 nu commencé découvrir réellement qui est l'homme.
Waaw, defe naa ni déjà li nga njëkkee noonu par rapport ak ay kër yoo xam ne dañu ne woon dañ koy tabax pour ay ministre, te bu ñu fàtte ne mbiru villa wu Assemblée nationale jaar na fi, muy villa boo xam ne dañ ko waroon tabax, dañ ko tabaxoon déjà sax pour képp ko xam ne moom moo nekk président de l'Assemblée nationale nga fay dëkk. Gannaaw gi mu am weccee goo xam ne weccee nañ ko kër googu ak Tahirou Sarr ci façon boo xamante ne nii jaarul yoon, ndax kër gi nga xam ne moom mooy këru Assemblée nationale boobu, maanaam këru président Assemblée nationale gi nga ko jox, suñ ko estimé ak terrain bi nga xam ne moom la cédé, moom la jox État du Sénégal. Soo xoolee maanaam ci valeur ñaari, maanaam terrain bi nga xam ne moom la joxe ak këru Assemblée nationale bi, méngoowul ci weccoo. Te li ñuy wax teg mooy su ma lay jox dara, ñuy weccoo dara, bu fekkee yow li ma lay jox moo ëpp valeur, da nga may teg. Waaye teg boobu noonu amu si. Donc loolu ci këru Assemblée nationale la. Ñu gis loolu. Par la suite moom mu ñëw jëlaat kër googu, maanaam comme ma jox la dara nga ne daal li nga ma jox ni doyuma, damaa bëgg ñu weccoowaat. Tahirou Sarr jëlaat kër googu nga xam ne patrimoine bâti de l'État la, bëgg koo delloowaat État du Sénégal pour que ñu joxaat ko yeneen ñaari villa wu patrimoine bâti de l'État. Léegi yow da ngay poser question: kan mooy Tahirou Sarr ba moom heure bu ko neexee day toog ba mu neex ko rek mu ne voilà, man jox leen ma lii. Ñu jox ko, mu toog ba mu neex ko ne voilà, bëggatuma lii, jox leen ma lële. Donc yooyu yëpp jot na fee jaar. Tey jii ñu xëy ñu duñu xamal ni gannaaw coowal këru Assemblée nationale boobu noonu nga xam ne moom lañ doon wax, beneen kër boo xamante ne nii moom mooy kër gu ñu doon tabax pour ay ministre. Kër googu moom Tahirou Sarr, gannaaw bu ñu annoncé que dañuy tabax chantier yooyu. Fii ñu ngi wax Ibou, woo naa ko, dama ko wol mu ñëw, dama ko soxla.
Ibou wuyul, Ibou foo ne?
Wol ma ko, dama ko soxla.
Ibou ngi ci kaw, mi ngi ci réseau, mi ngi lay dégg, mi ngi ñëw. Waaw, Ibou ñëwal.
Voilà, ma ni beneen encore ñu ne les villas des ministres vendus à Tahirou Sarr sous l'ère Wade, il a été confié à TRE, l'entreprise de Cheikh Amar, la construction de 40 villas au Mamelles pour servir de logement de fonction aux ministres. Durant son magistère, le régime de Macky Sall, au lieu d'en faire l'usage initial, mooy lañ ca jublu woon, pour lequel ces villas étaient destinées, les a cédées à l'homme d'affaires Tahirou Sarr à vil prix. Les 40 villas de plus de 700 mètres carrés avec piscine ont été vendues à Tahirou Sarr à 7 milliards. Les 40 villas de plus de 700 mètres carrés avec piscine ont été vendues à Tahirou Sarr à 7 milliards de francs CFA. Alors que le prix du terrain nu abritant les 40 villas est estimé à 22 milliards. Moom kër giñ ko kër, maanaam projet boobu ñu amoon pour tabax 40 villas pour ay ministres, 40 villas yoo xam ne bu ci nekk kër gu ñu tabax la sur 700 mètres carrés, lu ëpp 700 mètres carrés ak piscine, ñu jaay ko, maanaam 40 villas yooyu dañ koo jaay Tahirou Sarr à 7 milliards. 7 milliards lañ ko jaayee, alors que waxuma la 40 villas yi, waaye terrain bi ñu tabax 40 villas yi rek boo ko doon jaay mat na, dañ ko jaayee lu toll ci 22 milliards. Terrain yi rek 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 boo ko doon jaay, dañ koy jaayee Tahirou Sarr, bu ñu doon jaay rek dañ koy jaayee 22 milliards, terrain bi kese. Terrain bi ñu tabax 40 villas yi, moom ñu tabax ci ba noppi jaayee ko à 7 milliards.
Moomoo comprendre ma, benn terrain, benn villa nañ ko jaayee 7 milliards wala villa yëpp nañ jël jaayee ko loolu? 40 villas, 7 milliards.
Dañoo jël 40 villas yi, 40 villas yi.
Mamel la nekk. Su ma nee Mamel, xam nga ne suuf yombu fa.
Waaw, yomb fa moom.
40 villas yoo xam ne si laa dañ ko waroon jël, moo waroon servir de logement de fonction au ministre. Yaa ngi dégg, yàggul dara, defe naa El Malick Ndiaye moom moo doon wax ci ay logement, junj na ba wax ci waxu logement au ministre.
Exactement.
Ñu tabax 40 villas yoo xam ne dañ koo tabax sur plus de 700 mètres carrés avec piscine, maanaam ay villas yoo xam ne dañ koo tabax 40 yoo xam ne bu si nekk benn ministre mën na faa dëkk. Waaw, loolu nguuru sous l'ère Abdoulaye Wade dañoo joxoon entreprise bi nga xam ne moom mooy TRE, du entreprise bu Cheikh Amar, pour mu tabax 40 villas yooyu. Ci la alternance bi am. Ñii ñëw bees, bi ñu ñëwee bees, au lieu ñu jël 40 villas yooyu noonu continuer loolu noonu pour que ñu tabax ko, su ko defee bu ñu nee fal nañu ay ministre, ministre bu ci nekk dina am villa boo xam ne dañ naan fii nga ñëw loger. Donc ñu jël 40 villas yooyu noonu daal di ko jaay Tahirou à 7 milliards. Alors que prix wu terrain nu, terrain bi ñu def 40 villas yi, terrain bi kase, waxuma li ñu tabax de. Terrain bi kase bu ñu ko doon jaay, Bu ñu ko doon jaay, dinañ ko jaayee au moins à 22 milliards 400 millions de francs CFA.
Bu amul dara.
22 milliards 400 millions de francs CFA bu doon suuf si kase la ñuy jaay. Ñu tabax si ba noppi jaayee ko Tahirou à 7 milliards.
Allahu akbar.
Tahirou mel mii, Tahirou Sarr. Donc ñuy wax ni la réception des villas n'a même pas été faite par le patrimoine bâti. L'Assemblée nationale qui devait valider cette vente n'a même pas été saisie.
Waaw, parce que buñ koy jaay, Assemblée nationale moo
Fa la war a jaar. Non, lépp lu laal mbir yooyu, c'est-à-dire ñun Assemblée nationale dafa am loo xam ne gëddëm la, waaye kenn daawu ko fa jaarale. Maanaam patrimoine bâti de l'État par exemple bii ñuy wax, li ma leen njëkk a jox comme exemple que jox nañ ko këru Assemblée nationale. Lépp luy patrimoine bâti de l'État, nguur amul droit wu tëb tëb ne voilà, yëkkati naa ko, jox naa ko diw. Dañ ko war a ñëw taaj assemblée ne lii kat patrimoine bâti de l'État la, waaye dañ cee bëggoon def nangam. Su ko defee Assemblée nationale mën a joxe autorisation ne d'accord nañ, mën ngeen koy def, wala mu taxaw lànk ne lii kenn du ko fi defee. Donc bu fekkee ne Tahirou tudd nañ ko ci ay villa assemblée, Tahirou daal man xaw ma daal moom mooy kan daal.
Tahirou kenn mënul xam mooy kan.
Ah.
Tahirou kenn mënul xam mooy kan. Tahirou ban nga convoqué keroog benn mbokkam ñëwul. Tahirou, est-ce que c'est waaw noppi sax.
Kan mooy avocat wu Tahirou?
Ah, xamuñu ko de, keroog kay fa lañ taxaw ba.
Et Tahirou existé na, du intelligence artificielle.
Déedéet, existé na, existé na moom. Keroog moom ñëw na wuyu, jàkkaaroon naa gars yi.
Ah, baax na, mais si la lii léegi moom lan la war a defal nii ba ñuy ah kay, loolu question bi.
Lu mu war a defal gars yi?
C'est pas gratuit.
Non, c'est pas gratuit moom, mënta nekk.
Lan la defal gars yi ba gars yi bu ñu jëlee këru villa wu Assemblée nationale ñu jël ko jox Tahirou, këru ministre yi fu ñu war a tabax 40 villas pour les ministres?
Beneen mbir bi mooy, Tahirou lan la ko Farba defal moom ba bu Tahirou heure bu encaissé rek moom day dina jox dara Farba?
Ah.
Doxalal gay.
Waaw.
Loolu it
Mais en tout cas lii
moom mun na am ay entreprise, am ay marché di gagné.
Waaw.
Loolu c'est pas méchant, loolu moom na dem rek justifier ne moom dafa am ay entreprise yu légal yoo xamante ne enregistré nañ ci régime fiscal bu Sénégal.
Waaw, mais lii ñu koy jox nii Lii ñu koy jox nii.
gagné ay marché. Mais léegi
Ñëwal, ñëwal.
Saawaay moom lan la sekk ak saawaay ba nu koy moom muy encaissé moom it Farba? Loolooy question bi.
Loolu it laaj la de, lu nu sekk ñoom ñaar.
Waaw.
Léegi.
Non, la du si du luñ sekk sax. Waaw, lu Farba di defal far Tahirou? Doxalal.
Léegi man loolu laa bëggoon a leeral par rapport ak mbir moomu noonu.
Da nga ciy ut di réponse.
Déedéet, déedéet, maa ngi ñëw. Léegi man loolu laa ci bëggoon a wax. Léegi journal bu ñuy wax Dakar Times xëy tey nañu dajj indil ñu Tahirou Sarr. Li muy wax daf ma delloo ci ba ñu dekkee micro Mame Gor Diazaka ca appel ba kër Tahirou Sarr, mu ne kii c'est un exemple pour la jeunesse. Moom moo ko waxoon, Mame Gor Diazaka. Tey jii journal bi loolu la ñu xëy indilaat. Lu mu bind sax moom?
Tahirou Sarr, une référence pour la jeunesse.
Une référence pour la jeunesse.
Mu bind te Tahirou sant ko ko.
Sant ko ko moos.
Sant ko ko de. Tahirou bu doon moom ak moom dong, turam du feeñ.
Mais xam nga, pour nga comprendre lan moo tax journal bi war a xëy suba bind loolu ak contexte bi ñu nekk, il faut que nga xam kan mooy directeur de publication bu journal bi. Directeur de publication bu journal bi mooy Mouth Bane.
Muut Ban.
Mamadou Mouth Bane.
Muut Baan.
Di frère ci beneen baan bi nekk RFM.
Ndoye Bane.
Ndoye Bane. Mamadou Mouth Bane, kuy wër mercenaire de la plume Sénégal, jàppal mi ngi noonu.
Mouth Bane.
Mamadou Mouth Bane moom Mout rek la waroon def nag, waaye du ko def. Mamadou Mouth Bane, kuy wër mercenaire, jàppal, rawatina quand il s'agit de Tahirou Sarr. Maanaam Sénégal mën ngaa xëy suba laal ku la neex, c'est pas grave, mais bis boo xëyee laal Tahirou Sarr, Mamadou Bane jóg na, Mouth Bane jóg. Kenn du laal Tahirou Sarr.
Mooy protégé.
Kenn du laal Tahirou Sarr, te yor na journalam, yor na encre bu doy. Kenn du laal Tahirou. Tahirou kenn du ko laal si dëkk bi te Mouth Bane ne fi. Benn bis maa ñu ngi waxtaan fii si mbiru 94 milliards yi. Le plus grand mercenaire bu yéen woon xeex boobu, c'était Mouth Bane, parce que Tahirou était cité ci mbiru 94 milliards yi. Wër si plateau yi, lu ne mu yàq ko Ousmane Sonko. Dañ ko corrompre ci xaalis bi. Dafa waroon jot xaalis 14 milliards, moo tax muy wër di wax. Kenn du laal Tahirou Sarr ci biir réew mi. Combat boobu moo ko porté woon, di wër média yi, di yàq deru Ousmane Sonko. 94 milliards yi, fan la mujj? Mi ngi nii si loxo yoon. Te am na ci lu bëri loo xam ne dina gën a leer.
Oui, absolument.
Mais Mamadou Mouth Bane boobu moom moo engagé wu woon, nekk mercenaire, di wër plateau yi, fu ne mu génn fa, dal ci kaw Ousmane Sonko, setal Tahirou. Am na ñoo xam ne ñoom c'est pas grave, àdduna maanaam Sénégal mën ngaa laal ñëpp, même soo saagaa seen papa sax ñoom garaaw, mais soo tuddee Tahirou rek dañuy jug. Ñoom kenn du laal Tahirou Sarr ci biir dëkk bi. Loolu nag man xaw ma lan la. Tahirou Sarr, une référence pour la jeunesse. Tey moom foofu la xëy génn. Loolu li nga siy comprendre mooy ñoom ñu ngi seen jeu yi ñu nekkoon ba tey. C'est-à-dire kii nga xam ne dafa nekkoon homme d'affaires ci biir réew mi, ki nga xam ne keroog bi ñu ko woowee génne na plus de 390 xaw ma lu ko jege milliards. Te loolu jàpp naa ne c'est un début. Yow nga xëy suba amoo lenn loo war a mën a joxe comme information, mooy que diw daal c'est une référence pour la jeunesse.
Na ndaw ñu roy ci moom.
Na ndaw ñu roy si moom. Yàlla bu ñu roy si moom. Yàlla bu ñu roy si moom. Yàlla bu ñuy am nañuy am loo xam ne ñoo ko ñaqal suñu bopp.
Allahumma amiin.
Yàlla bu ñuy am nañuy am loo xam ne nii daf ñuy lew doom. Ñu liggéeyal ko suñu bopp ak nu mu mun a toll.
Wallaahi.
Waaye koo xamante ne yow dañuy yëkkati, kenn xamul, maanaam doo comprendre ci lan moo war a man Tahirou moom mooy kan quoi, ak moom lan la war a sekk ak Macky Sall ak clique gi fi nekkoon, pour que moom lépp lu ñuy joxe rek moom lañ koy jox. Boo génnee, boo accepté israéliens yi, Peretz.
Famille Peretz aussi.
Famille Peretz. Ñoo génne leen ak ñeneen ak ñeneen. Moo tax Macky Sall, dinaa si ñëw après, xam naa ne ci beneen point lay doon. Li ma bëgg daal ñu xam ko mooy foo leen gisati Dakar Times, saa bu xëyee boo leen xool seen revue de presse, xool leen benn mercenaire moo ne ci ginnaaw di bind te bëggul ko laal Tahirou Sarr. Suñ ko condamné woon sax dina ko jël seetal ko ne moo gën a baax si biir dëkk bi. Moom loolooy mission, nekkoon mercenaire de la plume, yàgg koo nekk ci biir réew mi, parce que nit ñi nag xamante nañ ci biir dëkk bi. Doon wër plateau yi, fu ne mu dem fa, surtout mbiru 94 milliards yi moo porté woon communication bi. Lépp lu ñu mës a tudd Tahirou, moom moo doon gis nga yi Badara Gadiaga di wax nii bañ naan ay fu mu koy, moom moo njëkkoon a génn di wax yooyu. Di lu ne mu yàq ko Ousmane Sonko, am na entreprise tudd Mercalex ak ñoom ñoo lu ne mu wax ko ci.
Ñoo jël dossier bi.
Jël dossier bi en mai. Kooku nag lu ne yëngu na ci biir réew mi, déggaatuñ ko. Il a suffi ñu laalaat Tahirou, mu xëy suba.
Mu yëngatu.
Ñëwaat. Donc ngeen xamee ko noonu, Dakar Time bu ngeen xëyee loo leen fa lire rek ngeen xam ne mercenaire moo ne ci ginnaaw, boo xamante ne nii buggul ko laal Tahirou Sarr. Loolu nag moom moo xam lu tax la mu séex ak Tahirou ak la mu noos ca Tahirou ba moom buggul ko laal Tahirou, moom moo ko xam.
Moo ko xam moom.
Waaw, mais nit ñi situation am ci biir réew mi, koo xam ne dañ ko kenn sosalu ko.
Déedéet.
Parce que nañu waxante dëgg, présomption d'innocence am na. Mais nag li ñu teg loxo muy Tahirou ak Farba, c'est sur la base de ay faits yoo xam ne dafa am ci wàllu koppar, ñu teg leen ci loxo. Amul benn information boo ñu war a mën a jox lu dul xëy suba indi waa ji teg ko ne kii daal moo war a doon suñu référence. Sëñ bi, Sénégal moo tax nañ sant Yàlla. Fii génération mercenaire journaliste yi fi dajaloo woon. Moom moomu. Ñoom Yirim ne si dëkk bi. Businessman yu mag yooyu. Ngan ndim businessman ñoo nekk noonu. Yaa xamtu ñu lu dul daal dara am ñu ñëw ne la acakaay ñu gérer la affaire bi, kii yaa ma gën a xam nu muy demee noonu.
Génne ko su bees.
Jënd ci ay kos yu bees, ñëw toog si plateau yi, seetal la ba nga set wecc, kenn du wax ba nga tax. Mais yooyu léegi amatul.
Amatul moom.
Parce que sénégalais yi ñoo gëmut yooyu, c'est-à-dire dégluwuñu benn Cheikh Yérim Seck buy toog di soli cravate ak benn Mouth Bane buy génn fële ak yeneen journalistes yi naan ñoom ñooy grand journalistes yi toog di wax yu kenn xamul. Parce que yow bu njëkkoon Suñ la musaana woo si yoon rek, li ngay njëkk a def mooy xaaral, damay préparer une bataille médiatique. Léegi il me faut tey jii ñoo xam ne tey ñu ngi leen di bàyyi xel ci biir réew mi, te ba léegi mi ngi am attention, loolu lu continuer di am la. Mooy tey di nga jékki-jékki nga takk ci dara, ñu ne la da ngay xool benn waay boo xam ne xaw na am crédibilité, benn sila, fexeel ba mu lay défendre par rapport ak dossier boobu.
Exactement.
Donc bu mu leen jaaxal yenn saa yi ngeen di dégg ab Momo muy xëy suba di wax di wax di wax di wax di wax, benn bis benn situation am rek mu mel ni ku si am faiblesse. Comprendre leen, day am yenn saa yi da ngeen di gis ko xam ne day xëy biir am na par exemple journaliste Sénégal yoo xam ne kenn du laal Moussa Fall.
Oui.
Dafa am ñoo ku nekk sa faiblesse. Ñii Tahirou Sarr mooy seen faiblesse, ñii général Moussa Fall mooy seen faiblesse.
Wallaay dëgg la.
Ku nekk ak sa faiblesse. Waaye Tahirou Sarr nag dafa bëri journaliste yoo xam ne mooy seen faiblesse. Am na ñoo xam ne par exemple ñoom Amadou Ba mooy seen faiblesse. Ñoom mën ngaa xëy dëkk bi bonal Macky Sall baaxul, ñëpp baaxul. Mais boo laalee Amadou Ba rek lii quotidien jóg. Moo tax da ngeen a war a xamee quotidien yooyu noonu, ay lii quotidien, Dakar Times ak yeneen ak yeneen. Saa bu nu xëyee nu nu waxee ngeen xam kii wax lan lay wax ak moom mooy kan. Donc pour man loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Justice dina def liggéeyam ci ni mu waree, te yaakaar naa du benn journal moom mooy changer avis bi nga xam ne moom la Sénégalais di am par rapport à une personne, parce que c'est des faits yoo xam ne lu am la. Et jàpp naa ne dëkk bi bu fekkee war na fee mën a nekk villa ñu jox ko, logement wu ministre ñu dajale jël suuf si jox ko, ndaan mbaan ñu jël suufu mbaan 8000 hectares jox ko benn nit.
Mbaan. 8000 hectares.
Te li ñu xamagum nii signifié wul dara par rapport ak patrimoine foncier bi mu am ci biir dëkk bi.
Wallaay.
Maanaam lii ñu limagum du ci dara.
Man de am na lu ma envoyé démb, ma ko xoolee daanaka loolu Tahirou mos gën tuuti lee de. Ay 120 hectares laay gis ak yu kenn xamul.
Ak Macky Sall xoolal. Day jël jox israéliens yi, jox indiens yi, xoolal israéliens yi, indiens yi.
Ibrahima Sall mi laal 50
Ma Macky Sall moo bon. Xoolal ñi muy jox, xoolal, xoolal, da ngay xool ñi muy jox rek. Macky Sall alalu Sénégal, israélien, indien, ñoom moom ñooy xoolal loolu rek.
Israël. Ñoo leen neex.
Moom soo ko joxoon ay Ivoirien sax ñu ne non, suñuy mbokk lañ quoi, garaaw.
Qui gagne.
Mais Macky Sall bu jëlee alalu Sénégal, Israël, ay Inde.
Moom it daa sori trop.
Ay Sénégal, Indien yi la koy jox.
Barki Yàlla, man de ba ma xoolee dama jommi man.
Jël suñu suuf bi dagg di jox ñu, doo xam maanaam kii lan moo ko war a pousser à ce que muy def lii. Léegi bu joxee ñooñ bañ doyal nag, mu ñëw ci ay nitam ñoo xam ne ñoom la koy séddale li ci des. Maanaam Sénégal problème moom loolu la woon, mais mooy ñaari pàcc la ko waa ji di def. Lii da koy jox bitim réew, ñoom ñu jël ñu noos ci. Li ci des mu xool ñi jege ci ay nitam mu jox leen ko.
Wallaahi.
Askan wi toog.
Jàpp suñu ñaamur.
Jërëjëf.
Vito, yow it nan nga jàngatee?